Loolu laa gëm. Mais amul ay naxante ni bu suur baa ngay wër-wër la du yooru, non non. Teg ko ci
Boucar, yooru amu fi. Boucar, xam nga ma bu baax. Man soo waxee bëre dóor jaxaw siin, Boucar xam na ma.
Le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production, mu daal di ñëw nag andil ñu gala bu neex a neex a neex a neex. Déglul ma wax la kan ak kan la boole. Diamant Noir la jël daal di koy jox Aline Diouf Cargo. Jël drapeau bi nag daal di koy jagleel Ibro Ndour, responsable politique foofii ca grand parti bu Malick Gakou. Combat spécial bi war a dox ci diggante Fay Birom ak Oligans. Première édition drapeau Sargal Malick Ngom, arbitre international de lutte. Ak yeneeni combat spéciaux yu neex a neex a neex a neex. Yaakaar naa ni ci bés ba moom, amateur yi dinañu kontaan lool ndax aada ak cosaan dina fa feeñ. Date bi nag benn la, le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo mooy Ameth Diop, borom Diamond Events, mu jëm ci journée war a ubbi saison dimanche bi ñu jëblu, incha Allahu rabbi, tombeeg le 19 février, Arène nationale, mu tëgg combat Vito ak Garo Gar. Ah, mu nekk première édition su ma jumul, drapeau Gana Kebe, première édition. Mu war a nekk tamit sa première journée ci saison bi. Ameth Diop nag, ku ko xam xam ni moom moo tëggoon combat bi nga xamante ne amateur yi ba léegi fàttewuñ ko, doxoon ci diggante Jatli ak ki nga xamante moom mooy Jam Téeri. Mohamed Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Lamine, ñoo ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokk internet Lutte TV, di nuyu ñëpp, di nuyu waa surtout waa Géejawaay bu ma dëkk. Waaw, di nuyu ñëpp.
Mohamed, ren lan moo waral yéex ubbi saison bi balaa ñu ñëw ci programme mu dimanche bi?
Waaw, yeex bi mooy xam nga yemuñu rek si bëre, ñoo ngi suñu activité. Parfois nag dañuy concentré wu suñu liggéey ba nga xamante ni daal mooy saison bi dina déroulé yàgg ñu doog a ñëw. Début saison bi dañoo bëri woon ay liggéey trop, ma yéex a def demande, date amul, après ñu indi ma le 19 février, waaw.
Ñu gis ni Ameth Diop, yaakaar naa mosuñu dugg ci benn saison mu def trois journées wala mu def quatre journées. Lan moo tax loolu? Ameth Diop dafa dugg ci làmb ji ah pour ay quelques business wala Ameth Diop, maanaam objectif bu Ameth Diop pour ñu xam ko lan la ci làmb quoi, parce que gisuñu la ngay xëccoo yenn affiche wala ngay nekk di xëccoo ay date ak yooyu.
Waaw, xam nga tey loo gis rek nànk-nànk, ay jeunes lañ, yàqamteeguñ quoi, day def étape par étape, ànd ak suñuy morom di liggéey. Mun nañ dem di xëccoo yenn affiche yi, mais bruit jaru ko, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Mun nañ def nànk-nànk, étape par étape, ba yegg fi nga jëm. Te ñun nekk basé wuñ si làmb kese, dañoo am d'autres activités. Léegi nag suñu activités yooyu moo ñuy waral ni parfois pour ñu ñëw si làmb day xaw a tard, mais chaque saison moom dinañ promettre benn benn bis daal bu neex chaque saison.
Benn bis minimum.
Waaw, minimum, su fekkee deux wala benn daal, mais duñ ko dépassé.
Ren lan ngay promettre amateur yi?
Waaw, suñu génnee si biir, incha Allah dinañ xool fin de saison. Suñu mënul am fin de saison, ñu dem déwén incha Allah si saison bu bees bi.
Bi nga duggee ci làmb ak léegi, ndax yaa ngi gis sa bopp ci journée yi ngay tëgg?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Comme Yàlla moo ngi def ñu suñ tëggee làmb ba pare duñu amel kenn bor. Balaa ñoo dem si làmb ja, jour ji lépp dinañ ko def calcul lépp ba teg ko. Comme Yàlla mu ngi ñuy suturaal rek si loolu rek, alhamdulilah. Xam nga à chaque fois dama doon dégg mbër promoteur bi yoreel na ko promoteur, ñun moom à chaque fois. Kon lu ma sama yaay waxoon rek, ne woon na ma fexeel ba bul amel kenn bor, te loolu boobu ba léegi maa ngi koy sàmm. Waaw, moo tax lu mu mën rek laay def, waaw.
Loolu am na solo. Ñu jëm ci benn journée dimanche, comme ni ma ko waxee, diggante Vito ak Garo Gar, Diamond Events. Fan ngeen toll ci wàccaayu journée boobu?
Waaw, ba pour l'instant nii pare nañ lépp, mën na joxe nañ lépp, lépp dugg na, lépp mën na daal. Ins bi moom suñ tëddee dañuy nelaw, reliquat yi yëpp mën na.
Sa digganteeg police li la waroon, sa digganteeg CNG, sa digganteeg mbër yi, lépp macha Allah.
Lépp mën na, diggante CNG, diggante mbër yi, diggante police, sapeur, lépp réglé naa ko.
Ndax mën nañ fa gis lu bees, parce que lu bokkul ak lañ daan gis, lu dul gars yi tëgg way bëre après mu jeex? Est-ce que mën nañ xaar yeneen innovation comme ni ko Eric Favre ak Lune Production defee dimanche passé?
Waaw, mën nañ xaar yeneen. Ah, ñoo ngi siy liggéey. Xam nga làmb moom dafay laaj innovation, mais innovation bu dem si aada ak cosaan la, parce que làmb aada la ak cosaan, waaw.
Wàllu aada ak cosaan bi daal doo bàyyi dara mu sedd.
Déedéet, duñ bàyyi dara mu sedd, loolu mooy làmb, waaw.
Ñaata drapeau moo ci am wala grand combat bi rek ngeen utal parrain?
Waaw, grand combat bi rek la ñu utal parrain, parce que à chaque fois gars yi dañuy wax naan amateurs yi dañuy kaas ne parrain yu bari yi, te wax nañ dëgg. Moo tax léegi bañ xoolee ñu ne nañ utal grand combat bi rek parrain, waaw.
Yeneen combat yéen ñu nga mën a wax amateurs yi pour dimanche ñu xaar ko.
Spécial bi Ibo bu Kër Mbay Fall la ak Hercule. Waaw, mooy spécial bi. Boobu sax gars yi neen est-ce que du dàq grand combat bi. Xam nga Ibo moom mooy mbëru waa Kër Mbay Fall, su jugee rek waa Kër Mbay Fall yëpp jug, waaw.
Bi paase gis nañ ko mu génn bu am solo, waa Kër Mbay Fall topp ko.
Waaw, léegi nag bii nag nee na bu ëpp boobu doole boobu lay def. Waaw, mbër yi daal keroog daal nee ma amet incha Allah mobilisation bi moom bàyyi ko suñ loxo, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Bëgg naa xam tamit sa diggante ak Abdoulaye Ndiaye, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Laat sama xarit la, suma mag la, comme Dieye ni nga ko nekkee, ñoom Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoom Djiby Ndiaye, ñoom Baba Diaw, su may frère lañ, parce que mënoon nañ ne kii xale la, dafa dugg si làmb rek. Parfois mu bëgg benn affiche bu mag sax, Laat daan ma déedéet déedéet, teel na. Waaw, ne ma noo defal nànk, te après da ngay xam ne kii lu baax la la bëggal.
Kon su dul woon Abdoulaye instant bi, parce que lu même genre discours bi dañ koy dégg ci mel ni Baba Diaw, da leen di canaliser pour ngeen bañ def erreur. Su dul woon moom kon instant bi taxawal nga ay affiche.
Waaw, su dul woon moom, parce que nee na làmb il faut nga xam ko yàgg si, parce que gars yi mën nañ la dugal ngay sànni sa xaalis, te bëggul mu ànd ak nit muy perte. Chaque jour daf ñu koy wax, chaque jour daf ñu naan bëgguma ànd ak yéen ma jël seen xaalis dugal ko foo xam après da ngeen di perte ay millions. Te wax na dëgg. Nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, parce que daf maa def comme frère am. Fu muy dem daf may yóbbaale, lu am si làmb daf may woo ne ma kañ dem, wala mu jël si ma ne ma kañ dem, moo ma présenté ñëpp, waaw.
Ban poids la am ci journée yi nga xamante ni moom ban poids la am ci journée yoo xam ne yéen a ngi koy tëgg mu nekk seen ginnaaw? Parce que bu dul yow, ku mel ni Baba Diaw, ah, ku mel ni Djiby Ndiaye, ku mel ni Ibra Diouf, mu ngi leen di jàppale. Moom dayoom ci seeni journée lan la?
Non, soo xoolee moom mooy def lépp presque. Ñun xam nga man du ma am jot, moom mooy def lépp si journée yi. Moom mooy wax ak mbër yi, mooy contacter mbër yi, mooy def lépp, lépp moo koy def. Ñun dañ ko délégué rek, waaw, mooy def lépp. Su woon moom xam naa làmbaay dina ñaaw.
Te mosu leen ci am benn regret?
Déedéet, musu man moom musuma am ak moom benn regret at moom musuma am ak moom benn problème. Xam nga tey nit ku lay sàmmal sa alal, soo bëggee dugg si affaire folie mu ne la déedéet déedéet, waxtaan ak yow.
Gën laa bëgg sa yëf.
Waaw, gën laa bëgg sa yëf. Xam nga loolu yombul. Moo tax moom nit ku baax la.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Lan ngay wax amateur yi pour dimanche incha Allahu rabbi, journée Diamond Events, Vito ak Garo Gar?
Waaw, di wax amateur yi que combat bu neex la, Vito Garo Garo, combat jeune espoir la. Di leen wax ñu ñëw en masse seetaan si, que tamit supporters yi di leen woo ñu def fair play, pas de violence, parce que moom fan yii moom jeunesse bi moom, muy làmb ak muy football, violence bi dafay bari. Di ñaan Yàlla ñu dugg see bisimilahi rahmaani rahim, génne si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla daal violence bañ a am.
Waaw, léegi Abdoulaye nag na la bàyyi nga tëgg combat Tapha Tine Lac de Guiers numéro 2.
Non, man am naa fit boobu.
Non, foofu foog ngeen tëgg ko de, Tapha Tine Lac.
Tapha Tine Lac de Guiers 2.
Waaw, léegi foog nga waxtaan ceeg Abdoulaye Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na, wala ñu Waaw, Clean Oil génn.
xaar. Oil génn. Sponsorisé ko.
Sponsorisé ko, wala ñu xaar si Sa Thiès daanee Reug Reug, ñu def Sa Thiès Tapha Tine.
Sa Thiès ku la wax day daan Reug Reug.
Ah, mais loolu la ñuy ñaan Yàlla ñun. Ñu dëkk Géejawaay kay, loolu la ñuy ñaan.
Géejawaay nga dëkk de, waaye nag Reug Reug am na doole de.
Ah, mais lu mu am am doole tamit, Sa Thiès tamit am na doole de.
Am na doole.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ te am nañ doole. Di leen ñaan Yàlla suñu borom fekke ko ak jàmm ba bis ba. Di leen ñaanal jàmm nag ñoom ñaar ñëpp. Sport la tamit, ku nekk tamit am nga droit faral ku la ne, sport la quoi, mais après tout jàmm quoi. Kon keroog ñoom ñaar seen face to face, gis nga dañoo woote jàmm, foo kafre. Loolu mooy sport. Loolu mooy sport. C'est que nit ku nekk Yàlla dalaa may xol te may na la tamit nga faral ku la neex. Waaw, damay dégg parfois ñaan diw waru far. Non, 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 nit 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 la rek. Te Yàlla daf ñoo bëgg, daf ñoo bind pour ñuy bëgg, pour ñuy faral nit. Waaw.
Jërëjëf Ahmed.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow baax.
Waaw, maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Man loolu laa gëm. Mais amul ay naxante ni bu suur baa ngay wër-wër la du yooru, non non. Teg ko ci
Boucar, yooru amu fi. Boucar, xam nga bu baax, man soo waxee bëre dóor Jaxaaw Siin, Boucar xam na ma.
Le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production, mu daal di ñëw nag andil ñu gala bu neex a neex a neex a neex. Déglul ma wax la kan ak kan la boole. Diamant Noir la jël daal di koy jox Aline Diouf Cargo. Jël drapeau bi nag daal di koy jagleel Ibro Ndour, responsable politique foofii ca grand parti bu Malick Gakou. Combat spécial bi war a dox ci diggante Fay Birom ak Oligans. Première édition drapeau Sargal Malick Ngom, arbitre international de lutte. Ak yeneeni combat spéciaux yu neex a neex a neex a neex. Yaakaar naa ni ci bés ba moom, amateur yi dinañu kontaan lool ndax aada ak cosaan dina fa feeñ. Date bi nag benn la, le 18 février ci Arène nationale, ñu ànd ak Mousnakh Production.